Mbàkke wax naa la ko daaw ca France, nu def marche bu rëy ci digg Paris, 2 kilomètres dans la capitale parisienne. Man la bale si buri sëñ Mbàkke Maaram, tubaab bi lu mu bañoon nangu na ko. 1895 Sëriñ Bamba ànd ak ñoom ni sababu xaybati anna Allaha arada an anala min ujaa wa an akuna shafiyan li xawmi wa an akuna qadiman fi daw mi. 8 at mook ñoom mook ñoom mook ñoom bu ñu taxaw fii en 1902, sëriñ bi ne afootu anil a'daahi tël li waj iman. Bu leen sëriñ bi jéggalu loon kon du ñu fi yaatu Mbàkke, bu leen sëriñ bi jéggalu woon du ñu fi am jàmm. Waaye gàcce ngalaama, jarama Cheikh Mouhamadoul Mourtada la Sëriñ Tuubaa waajuram wa ñaanoon te wasiratu rabo ci moom la dëggoo lakka matabiya bi shukrin wa rida yaa wasi'an wa sasali bil Murtada. Amérique nooy Cheikh Mouhamadoul Mourtada, Europe nooy Cheikh Mouhamadoul Mourtada, Afrique nooy Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Tuuteeg mbéy fattak fattu masam mare ma ca daq kor ga ci koki bale si buri sëriñ Mbàkke Maaram. Sëriñ bi gàcce ngalaama, mujj woo puso bi mu réer, lu fi Cheikh Mourtada bàyyi woon rek yokk nga ko. Université yokku na Sëriñ Mamor, l'artisan du dialogue islamo-chrétien Sëriñ Mamor, centre d'excellence yi Sëriñ Mamor, l'ordre du souverain pontife Sëriñ Mamor, le lauréat le Bertin Nord Sëriñ Mamor. Boo ma ko lim fi ba suba du ma fi jóge. Bara si bu Sëriñ Mbàkke Maaram lii Sëriñ Bamba bëggoon, inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mutarra tayit xano bi anani abdul ilahi wa xadimu rasulillahi. Bara si bu Sëriñ Mbàkke Maaram, yàlla nga dund 113 at. Sëñ Cheikh, loolu nga waxoon na te wér te am ngërëmul Sëriñ Touba. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon mbokki julli yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa mbooloo mi, mbokki taalibe yi, soxna yi, rawatina yéen ngir Yàlla jëmi sëriñ bi, nu déglu ndax kàddu yi benn bu ci ne mu ne njëriñ la fii ak fa nu jëm. Kon jar na déglu ko te Yàlla may nu déglu ko te topp.
Mbokki julli yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bi mooy central bi.
Ñoo ngi nuyu mbokk yépp, di leen gërëm bu baax. Xanaa rek bala ñoo tàmbali ñu baal ñu ci soxna yi. Dafa mel ne daal bi ñuy julli moom ñoom bokkuñu ci. Te nag li nu Yàlla teg nun góor moom la teg jigéen ñi. Ngeen di dimbale li leen Yàlla defal. Wax dëgg Yàlla sax mën naa wax ne defaluñu ko. Te boobu rek mooy fi la lislaam waxe ne su ngeen ci nekkee nekk ceeg nun nu yem ci. Mu defal leen lu mu defalul. Fu mu amee bu góor amee benn am ngeen ñaar. Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn. Kon góorgóorlu leen ci bu baax. Xëy na nag jigéen mën naa am ngànt, waaye nag xanaa ñëpp it léeg-léeg duñ ci bokk. Xëy na itam barab bi xat na, waaye na ngeen fexe ba ku ci baral julli gi faatet boo demee sa kër nga di ko def. Sëriñ si tamit ñi leen ci seen kilifa ñu di leen ci jàppale bu baax. Li ci des lépp nag mat na ci seen pas-pas ak seen ànd ak ñoom. Fu ñu leen gis gis leen, loolu lu am solo la. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ak seen njaboot gi ñu gis fii. Loolu kat ku nekk ci say loxo amatuloo moomatuloo sa bopp. Kon nag li nu Yàlla digal nañ ci góorgóorlu bu baax. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi jéggalu bu baax, di nuyu mbokk yépp ñi nga xam ne jóge nañ ci yeneen dëkk yi, di góor di jigéen di mag ak ndaw. Tàmbalee nuyoo bi ci ñi nga xam ne ñeen ngeen teg ci seen kanam. Ñu tàmbalee ci sëñ Fallou Mbakke, sunu rakk, ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom la fi nekkal ngeen ànd ak yéen ci liggéey bi. Ginnaaw buñ nuyoo sëñ Xaadim Njaay mi ngeen jiital ak sëñ Moustapha Njaay ak sunu xarit sëñ Ablaye Jaw ak mbokk yi mag ñi nga xam ne sëñ Taala ñoom xëy na duñ lim ñëpp, waaye dafa am ñoo xam ne sëñ Moustapha wax na ko léegi loo Nekku fi ci jëmmam, waaye léppam a ngi fi, ndax xam nañ la muy def fee. Kon ñi ngi am mbégte bu baax di balo àq ci di leen jot li nuyoo sëñ Sidi Maxtaar, wante ni ma koy waxee rek, moom nuyoom moo jot li nuyoom mbooleem kilifa diina ya nekk ci Sénégal ak tariixa ba mu mën di doon nag. Sunu teew fii ñépp la, ndax loolu lañ fi gis te loolu it moo leen tax a jóg. Di balo àq ni ma ko waxee sànq, ndax xam ngeen ne fii bokk na ci barab yi nga xam ne ci yi daan mujj lay doon. Ren ñu tàmbalee ko fi, tàmbalee ko ci barab bi soog a dem Brescia, fekk ji bis bi nga xam ne mooy le 8 juin bi nga xam ne mooy bisu lislaam, di bisu Cheikh Ahmadou Bamba, te mooy bisu lislaam, jullit yépp bokk ko. Loolu taxoon na sax ñuy metteetu naan ah, wax dëgg Yàlla, fi jamono ji toll ak yitte yi, xëy na buñ ko bàyyi woon ca nam meloon jombul ca ngeen di gën a am jot wala ca ngeen koy gën a bàyyi xel. Waaye li sëñ Moustapha wax loo rek moo nekk ci ñun. Suñu fi ñëwoon fekk fi benn nit, li nu yëkkati te xam ne moo fi ne, loolu doy nañu sëkk, ndax li nu yëkkati mooy lislaam ak li ngeen am ngeen téye ko, te kun ci gisut it xam ne loolu moo tax nun ñu ñëw fi. Am na noo xam ne bu nu demee woon du ngeen fi gis. Su ngeen fi nekkoon nu yab leen ci diine, yab leen ci lislaam, yab leen ci seeni qualité, kon duñ fi ñëw. Kon nag loolu nga xam ne moo ñu fi indi, buñ ñëwee far fekk lañ fi daan fekk mu ëpp loola far ak nim xate, dafay won ne rek li nu boole rek mooy dëgg rek ak Yàlla ak yonent bi rek ak Sëñ Tuubaa, te loolu rek moom lan fas yéene mu boole noo ba faaw. Su fekkoonte ne ay leneen lu dul loola la, damay wax ne waxtu bu nekk dañuy vérifier di luñutu, di gëstu sunu conscience, maanaam sunu lu nekk ci sunu biir, ndax mbaa dugalul ci sunu yëf, wala nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy gis ñu am pas-pas bi, mbaa jàppewuñ ko lu dul, mbaa jàppewuñ ko nguur, ndax responsabilité la. Moom laay baamu ma ne nun képp koo xam ne dañ lay xool ngir Yàlla, xool boobu ñu lay xool du pouvoir wante responsabilité la. Damay wax ne sëriñ responsabilité la wante du nguur. Kon ka nga xam ne sax far waxuma sëriñ nga eggu ca, waaye dañ ko caa xool rek mu dem ba egg ci loo xam ne bu xoolee bu baax, bu toppatoowul, bu lu ñu tuwul wala mu teeyul, léegi mu defe na sax yëf yi leneen la, te fekk ci yéen rek la. Yéen it ñu di leen ndokkeel ci ndam li ngeen fi am, ma di ko wax, ndax fii nu toll lislaam li leen fi indi, wax naa ko ne immigration bi leen fi indi du immigration kuy wut rek dem, mooy bi yonent bi rek waxoon, ñi nga xam ne dañoo jëkk ngir Yàlla ak yonentam, bu ñu demee Yàlla ak yonent bi rek lañ fay nekke, moom lañ fay fekkit. Buñ jógee ngir àdduna it nag, àdduna lañ fay fekk, waaye àdduna boobee ñuy fekk moom du leen fa baax, day dem ànd ak ñoom, te àdduna fa mu jëm moom ku ne xam na ne du fa am solo. Kon ñëw fi ngir Yàlla ak yonent bi mooy bàyyi seen kër, bàyyi seenu dëkk, ñëw ngir wut sutura. Ba ngeen ñëwee ba noppi itam waroon na nekk defe na jàpp ne sutura soosee wala leneen taxoon a jóg alal la, ngeen ñëw ba fii ngeen wóor na ne dutu alal, ndax fu lu baax jóge ngeen bàyyi seen lépp nekk daje gi ngeen daje. Ku ne xam na ne wutkatu alal, wax naa ko sànq, du doxi nii ngeen di doxee. Koo xam ne fu lu baax jóge mu bàyyi soxlaam, bàyyi léppam, ñëw ngir Yàlla, kon kooko la mu gis te bàyyi ko xel ëllëg, kooku loola rek moo jara tax bàyyi xel ëllëg. Lislaam it di loo xam ne fu ne néewal nañ ko fa doole. Mbooloom lislaam bari na, waaye mbooloom mu'minoon moom gëm-gëm yi moom bariwul. Loolu moo nu tax yóbbu lu bare. Bala may dellusiwaat foofu, ma sant bu baax ñi ma ko waxe sànq. Sëñ Fallou, dégg nañ wax ji, li tax ma ber ko du Mbàkke gi de, yëf yi dafa nekk feneen. Su ngeen fi nekkee, damay wax ne sëñ Touba moom moo liggéey, fekk na fi ay waajuram, fekk fi ay mbokkam, ñu bokk lépp, ku bokk ak nit lépp. Dama koy wax toujours ne ñim bokkaloon Maam Mor Anta Sali ak Maam Aram, ñu bokk waajur, bokk lépp, bokk deret, ñuy boroomi xam-xam, di boroomi waajur yu góor ak yu jigéen. Yëf yi waajur mayewu ko.
Sëñ Tuubaa dafa liggéey, Yàlla moo ko may lim am. Liggéey sax maywul lool, ndax liggéey bu egg foofu moom yombul. Yàlla moo ko tànn mu am ca jom nag, def ca loo xam ne itam yombul. Kon képp kuñ cay xool nga xam ne lay maye loola Yàlla rek moo mën a lay maye lu baax mooy jëf. Nga ñëw fii ànd ak ñii nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp di jëf ngir Yàlla ba noppi gën a bëgg loola, kooku yow war ngaa xam ne yow itam gàcce ngalaama. Kon nii ngeen nekk sëñ bi, bàyyi seen nekk fii ànd ak taalibe yi, te kat wax nga ne am nga fi 21 at, waaye 21 at du benn fan, waaye taalibe yi kat ñaari fan képp boo ko amee ak ñoom te meloo jaaroo fa nga war a jaar, surtout ci nun ñii, buñ la ko waxul te dañ la fay romb rek, wala boog ña ngay wax ci suuf loo xam ne boo ko déggoon da ngay yaa leen fay ba sax far dem.
Dëgg la Mbàkke, dëgg la.
Kon yow itam boo nekkee fi ànd ak sa mbokk yi fi nekk, ngeen di góorgóorlu ba taalibe yi man leen a xool xoolu lañ ki ba noppi ngeen ànd ak ñoom ñag ca la ngeen war a def, kooku beneen mbir la. Kon Yàlla na leen Yàlla sàmm yéen itam, ñu ngi leen sant bu baax. Ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nga xam ne ñoom ngeen jiite leen, gën tàmbale ko ci sëñ Xaadim ak ba ci sëñ Abdoulaye Diaw ñoom ak ba ci sëñ Moustapha Ndiaye ak sëñ Moustapha Lo mi nga xam ne ma nga fa ak sëñ Taala. Ñooñu tamit li tax ma di leen ci tudd du beddi. Dama fi daan dama man xam ngeen ne la sëñ mot ba sëñ Mourtala ñëwagul fii, bi ma fi njëkkee ñëw mooy bi ñu amee 8 juin bi lañ yónnee ne nañ ñëw ngir ñu mën a jàng wax discours bi nga xam ne moom lañ fi waroon a njëkk a def ci bis boobu le 8 juin bi ñu di ko def Pontevico. Loolu moo taxoon sëñ Mourtala ñu ñëw. Bi ñu ñëwee tamit bis bañ defee le 8 ba ca suba la ñu dem, mosuñu fee toog ñaari fan, waaye teewul dara lu bari xam nañ ko. Ñoom ñii nga xam ne ñoo fi nekk nañ leen daan gisee, nañ daan takki seen laxasaay, nañ daan def pas-pas bi saa bu nu eggee rek nga xam ne luñ fekkoon rek bu ñëwee dañuy fekk lu ko ëpp. Nga xam ne kon nit ku mel noonu mat naa kon xam nañ ne ay dëgg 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 rek la, te am na ñoo xam ne dara mënu leen a tee nekk ci lañ nekk. Kon ñoom itam ñu di leen sant bu baax. Di xam leen ne tamit xat-xataay bi la xëy na moo tax ñu tàmbalee ko noonu, waaye gis nga ko feeñul, dafa sax far yokk. Loolu rek la may wax rek la, saa bu ñu xoolee suñu bopp xëy gis ne am na dara luñ ci rax, bu boobaa nun sax noo leen noo njëkk a dem, waaye dañoo jàpp ne dañ cee sant Yàlla bu baax, ndax damay wax ne yéen a liggéey, ndax fi lislaam toll mësu fee bañ a toll, ndax tey na ku xam histoire l'islam rek, waaye ku xam l'histoire nga xam ne lii am léegi si xeexoo yeeg xuloo yeeg waxante beeg di tasaare l'islam li ko def naka jekk loolu dafa am. Damay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee rek la yëf yi tàmbalee di jaxasoo. Taarix nag rafetal na lu ne, rafetal na lu ne, ndax lu baax mi ngi fi, ndax lu baax moom mënta dem, kenn mënu koo ñaawal. Waaye ñi ko waroon a yiir nag war koo woddu di ko wone, léeg-léeg dañ koy wane woneen woo xam ne boo xamul ne am na lañ laxaste biir bokkut ak la ci kaw rek, yow sax mën naa am dootoo ko bëgg. Loolee nag moom la Yàlla moom la seytaane nattoo, seytaane ànd ak seytaane dugal ci lislaam ba sonal ko, sonal na ci loolu. Kon sëñ Touba ñëw, niñ ko junjee léegi, tubaab yi yóbbu ko, lim nekk Gabon 8 at yu manqué ay weer, ñu jële ko fa yóbbu ko Mauritanie, jëlewaat ko fa tëj ko résidence surveillée, muy lépp di nekk 33 at yoo xam ne léppam 33 at yoo xam ne mosu ko nekk ci boppam. Kon lii ngeen def nekk ni bàyyi seen lépp, dama ne mooy nit ki kenn mës sa am la nga bëgg toog, kooku nit jom sax waru ko maye. Yàlla ba mu sàkkee nit ba léegi si yonent yi kenn ku ci nekk da ngay defal. Gis ngeen sax sunu mag ñi nekk fële, gis ngeen sëñ Tuubaa même bi mu génnagul sax tubaab bi jël ko sax daawul toog ci benn barab. Bu teyee mu nga fay, léeg-léeg ngeen romb barab ñu ne jullee na fi, fu ne la daan dugg, daan na toog ba duñ ko gis ñu di ko wër, ndax rek wër Yàlla rek, wër Yàlla, xam na ne Yàlla toxuwul, waaye bëgg fu ne mu nekk fa rek ngir bëgg fa jaamu. Kon nag lii ngeen def mooy immigré, damay wax ne du ak njàmbaar la, ak jom la, wante pas-pas la, diine la tamit nag, farata la ci diine. Yaa fus du ko def, ku bëggul dara du ko def, ku dul jariñ. Te li ngeen fi def képp, ñëwoon képp toog fi di fi dajaloo kese, bu ngeen liggéeyul woon sax di wut seen teraanga kese rek jar na ñëw, ndax lislaam la dafa toll woon foo xam ne déplacé ko fii dafa jaaroon ci Europe, dafa yàggoon, diine dafa yàgg, waaye demoon nañ ba daanaka ñu xeex ko fi ba nirootu fi dara. Kon ba léegi tamit ñu ngi ci xeex boobu, waaye yéen ngi fexe ngeen ba Ku leen gis xam ne ay jullit ngeen, yebuñu fi diine, yebuñu leen fi, te loolu kese jaroon na def, jaroon na lii ngeen def seen immigré bi ngeen def. Kon nag mission boobu ngeen nekk moom lañ war a gën a xool nuñ koy gën a yaatale, gën koo defar. Gën koo defar mooy fexe ba barab yi ñii fi nekk xam nañ ne xëy na ñu ci bari déggoowuñu ak ñoom ci wax, déggoowuñu ak ñoom ci lu bare, waaye fexe nañ, fexe ngeen ba ñu weg leen, ba fu ñu leen gisee jàpp am ci yéenu cofeel, am ci yéenu respect. Loolu itam comportement rek la, moo tax may wax ne diine comportement rek la, maanaam nit ki doxinam lay doon, waaye diine li ko symboliser nag dafa war a wane ci biir. Moo tax l'islam daan xàjjale, diine daan xàjjale l'islam ak iman. Dañuy wax ne l'islam li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam Jibril waxi ko woon, mooy bi mu ko ñëwee di ko feeñu ko di ko laaj lan mooy l'islam, daf ko ne mooy julleeg natt asaka ak woor ak nangam, maanaam li nit ki di def ñu di ko gis. Ba mu ko waxee iman nag mu ne ko yëfi biir la, mooy nga gëm loo gisul. Kon nit ki nga xam ne dafay feeñal li nga xam ne mooy diine, manis na ko de jàpp ne dafa la muy feeñal ma nga ca biiram. Waaye nag jafe-jafe bi am mooy feeñal googu nag dafa dem ba feeñal gi bokkul ak lay doon ci biir. Loolu moo jaxase lislaam. Ñii di tey di rey nit, di dem ci jàkk yi di taal seen bopp ay bomb, di taal ay jàkk, ay jullit nekk fa. Ñooñu ku ne xam nañu gëmuñu yàlla, ndax ku gëm yàlla doo def loolu. Jullit nag bu ñu koy wax ku gëm a tax, waaye bu fekkee la ci kaw rek la, kooku yéefar sax ko tane, ndax yow ki nga xam ne gëmul dara moom noppal na ñëpp. Waaye ki ne damaa ne ci biir ba noppi te gëmu ca di ca yàq, kooku moom moo sonal, moo sonal ñëpp. Yéen nag kon ngeen xam ne am ngeen responsabilité, seen nekk gi fii dafa représenté loolu, dafa représenté diine ji ñu jàpp ne bu leen ci xeeb seen bopp. Ndax wax naa ne l'islam ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Makka ca ba mu nekkee Makka ca bu njëkk, nga xam ne demagul Madina sax, immigration bi mu njëkk a yebal, délégation bi mu njëkk a yebal ci pays Afrique yi muy Éthiopie, daf leen a dem leen foofu ndax nit yi jàmm la ñu, ka fa nekk du kenn du tooñ ci kanamam. Kon boobu ay nit ñu ñuul lañu woon. Kon loolu boobu demagul sax Makka, waxuma laa di dem ci pays di dem ci dëkki arab yi. Kon ñun am nañu valeur yoo xam ne moo tax sëñ Touba bi mu ñëwee fekk fi nit ñu baax ñooñu, ni ñu indi fi tasawuf, nga xam ne mooy fexe ba nit ki gëm yàlla, di rafetal boole ko di ko doxee. Loola moo mën a sowee lislaam. Waaye coow lu bari léegi wax ji moo tax nag bu leen am complexe ci lu bari. Wax naa ko, junj naa ko ñii fi nekk ne buñ jullit yi sax ñi leen di dimbale dëgg-dëgg mooy ñi dul woon ay jullit. Bu ngeen demee ci pays yi nga xam ne mooy pays arab, Arabie Saoudite mën nañ ko tudd, la fa nekk ak pays golfe woowu la fa nekk ci alal kenn xamul nu mu toll. Mais seen alal lu ci baree baree bare bare mi ngi ci réewi tubaab yi. Am na loo xam ne bu ñu la ko doon nettalee yow mi nga xam ne sax nit nga da ngay rus, ndax mënuloo gëm ki nga xam ne daf daan xeeb lislaam di ko bañ, yow nga ne yow yaay lislaam. Parce que noonu dañuy jaawale arab ab waaso la rek. Lanu boole ak moom mooy alxuraan ji wàcc, yàlla wàcc ci arab. Ndax te sax dañuy wax ne arab ba nga xam ne yàlla wàcce woon na ko ci alxuraan, dëgg la, cosaan xëy na cosaan, waaye langue classique bi nga xam ne moo am ci alxuraan amatul fenn. Ku ko jàngul doo ko xam. Naar ba nekk Arabie Saoudite, ba nekk Yaman ak ba nekk fu mu mënti doon, bu jàngul classique bi du ko xam. Am nañ seen dialecte bopp. Kon li am solo mooy li nu yitteel sax du wax ji. Moo tax ñun lu ñu yitteel mooy diine ak li nekk ci diine ak alxuraan ji xam moom la làmboon. Kooku nag fekk eggunoo ci niveau boobu, jàpp ne l'islam fun ak te kat li nu wàcc gunu yoon wi, ndax ginnaaw fii ci Europe fu ngeen fi nekk man fe fa def seen jaamu yàlla te kenn du leen yab, te l'islam kenn du ko fa yabee, kenn du leen seen di leen tungloo ko di fuglo defe ne léegi ngeen taali bomb. Loolu kese dafa doy ndey ci ndam ci l'islam. Am ñu am ay milliards yu dul jeex, am ko ci dëkki tubaab yi, te fu ñu taxaw ñu di leen surveiller, ndax jàpp ne léegi ñu def tojaange, bu ñu ko deful ci kaw yi def ko ci suuf, ndax ña nga ca lu naqare yàlla, ña nga ca leneen loo xam ne ku dul gëmul sax doo ko def. Loola kon yéen gàcce ngalaama ci kon li ngeen nekk, jàpp leen ne responsabilité. Fexe leen nu ngeen ko sàmmee, fexe leen ngeen lislaam ku leen gis wekk ko, ku leen gis, ndax loolu moo taxoon sëñ Mourtala di wax, loolu moo taxoon sëñ Touba, moo taxoon mag ñi tamit di liggéey. Su ma li may wax ne nag lislaam ak imaan moo tax su ngeen waxee sëñ bi béy wax na ko fi léegi, nga xam ne ñooy waa kër Sidi Hadji Malick ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër diine yi, ñu ñëw fi, bu ñëwee ñu wax ne yéen ñëpp benn ngeen. Damay ne loolu mënta ñàkk. L'islam nit ki bu fekkee la muy pratiquer dafa am gëm-gëm ga, ndax alal la alquran wax la innamal mu'minuuna ixwa, waxul innamal muslimuuna ixwa. Muslim mooy ki jullee ko jàpp ko woor ak def la te gëmu ca dara. Mu'min nag mooy ki nga xam ne loola ca biiram, bu nekkee ci biirum néegam la muy def ak la muy def ci biti la yemale. Du nekk ci biirum néegam mukk mooy yàlla, ndax yàlla gisu ko wala kenn nit gisu ko. Boobu du nekk ci biirum néegam mukk ba muy jaamu yàlla, dafa war a jaamu yàlla ngir da ko war a jaamu. Loolu mooy gëm.
Waaye la nga xam ne nag soo gisul nit wala su la nit dee gis doo ko def, soo wéetee def ko, loola kooka gëm dafa génn foofa. Kon nag nit ki nga xam ne Yàlla moo tax mu ne ñi gëm ñëpp benn bopp lañu, maanaam ñi bëgg lu baax bokk ko. Kon suñu fi nekkee ngeen nekk ci ay tariixa yeneen ak xàmmewu leen seen bopp, loolu moo tax mooy noppal, mooy dimbale. Ndax damay wax ne ñi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa ak ñim fekkoon na fi ay nit, tariixa bu nekk mu dugg fa, la ñu ko jël fa lam soxla. Kon mësul gisee noonu, moom dem gis mooy ñëpp la jaboote. Kon nag seen ànd googu dafa nekk loo xam ne ñu ngi leen ci gërëm di leen ci ndokkeel bu baax, bu leen kenn mën a jaxase. Damay wax ne Sëñ Tuubaa kenn du ko xulool, kenn du ko xeexal, la koy wane ko wanin woo xam ne ku la gis respecté la, waaye di wane mbir moo xam ne ku la gis bañ kooka sax kooka am noonu mënu ko weesu. Sëñ Tuubaa boo koy wanee am na leen, am na benn yenn melo yoo xam ne doo ko mel, ndax boo ko melee dañ lay sax ragal wala ñu bañ la, te bu boobaa dañuy bañaale defe na Sëñ Tuubaa la te fekk jotewut ak loola dara. Moo tax da ngaa nekk war a nekk nit, da ngaa war a nekk kuy xalaat, da ngaa war a nekk nit foo xam ne foo jëm jàpp ne Sëñ Tuubaa fa taxaw, ndax fii ngeen nekk Sëñ Tuubaa fa la, yéen ko fi nekkal. Kon ñun ñëw ñu lu dul seede rek ak seet ak ànd ak yéen, waaye liggéey bi moom yéen a ko def. Kon nag ànd gi na ngeen ko gën a fonk, nekk gi na ngeen ko gën a fonk, fexe it ba li nga xam ne moo leen tax a jóg ngeen am ci fulla bu baax, mooy lislaam, mooy góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Xale yii tamit ngeen jàpp ci bu baax, ndax ëllëg ñoo fi mën a nekk, te lañ man ëllëg xëy na yéen du ngeen ko mën, ndax ki fi yaroo am aadam, xam diineem, xam aadam ba noppi xam li fi ne, kooku mën na fee def loo xam ne xëy na noonu bu boobaa duñ ko mën. Kon na ngeen gën a bàyyi xel ci li nga xam ne mooy li ma wax rek, mooy lislaam fu ne sonal nañ ko fa, sonal nañ ko fa. Waaye bu ñu tolloo jamono boo xam ne lii ñu def léegi bari na ñu ñoo xam ne la ñuy làq ci biir bokkul, ndax ñun daanañ bokk ci yu bari ci jamono yoo xam ne ci guerre arabe yi daanañ bokk ci ay ndaje yu mag a mag a mag, waaye mësuñu faa bokki lu dul gis fa luñ xamul rek. Saa boo wax ji bu coow baree daal, wala àddina yëngu, wala ñu jàq, daal dina jullit yi jullit jullit yi, mais bu ñu demee ba jéglu daal di xeebaate bi am dem. Moo tax nag nañu xam suñu bopp, nun gëmunu li nu gëm mooy Yàlla ak yonente ak alxuraan ak sunna, loolu mooy sunu propre, moom la ñu gëm, ndax loolu la ñu fi fekk, moom la ñu won, moom la Sëñ Tuubaa won, moom la ñu Seydi Asma, moom mag ñooy loolu la ñu wax, loolu la ñu gëm it nag. Ndax damay wax ne gëm yombut, yombul, dafa am référence yoo mën a xoole rek man caa jaaree, waaye nga lijjantil sa bopp rek ba gëm Yàlla moo ci moo ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yashaa. Kon ñun bu nu Yàlla mayee sens ñoo am ñoo xam ne doo ci nekk di gëstu ne, ndax jàngkat jàng xam fi mu jafe na lool, ndax léeg-léeg nga dugg ci buntu yoo xam ne léeg-léeg yow sax mu dem ba jaxase la. Kon nag yow mi am référence boo xam ne da nga cay xool képp mu doy la, nga xam ne lii dëgg am na mi ngi nii, nga mën caa jaar yow ba cee nekkati di ci kooku sens la. Te loo mën a xam ci àdduna boo amul foo repéré woo da ngay am jafe-jafe. Kon nag nañ dimbale xale yi ñu fexe ba xam, nañ dimbale ba gën a jaxasoog mbokk yi, ni ko Abdourahmane ñoom ñuy waxee, ñi nga xam ne dañ fee nekk ci tuub dugg ci lislaam, nañu fexe ba bu ñu leen wan luy tax loola ñu bañ ko far. Te loolu mi ngi aju ci ni ma koy waxee rek, mi ngi aju ci ñi ci sëy ak ñi ngi aju ci ñi fi tuub ba noppi, duñ gis ku ñu roy wala lañ leen di gis ci ñoom day gis loo xam ne sax duutu lu neex. Kon nañu fexe ba ñi fi tuub ñëpp di ay bokk waa réew mi, nañ leen fexe ba di leen dimbale, nañ fexe tamit ba di leen luñ ci mën a fexe ba indi leen jàngal leen ci diine. Buñ ko mënul fii tamit ñun luñ ci indi rek danañ ci mën a jàpp. Yéen itam ku ngeen ci xam ak ku ngeen ci wan, ngeen wan leen li nga xam ne, ndax ñii fi ñëw ñëpp ay nit yi, ay ñi fi ñëwoon ñëpp di ay kilifa. Gis ngeen kilifa ki nga xam ne moo fi nekk labbe yi, xam nañu li lislaam bu baax a baax, ndax alxuraan moo nu waxoon ne nasaraan yi ñoo gën a am cofeel ci yéen, ndax buñ déggee dëgg danañ ko xam, mais dégg dëgg nag gis ko kon da koy gën a xam. Kon nañu fexe ba rafetal suñu diggante ak ñoom. Yéen it ngeen sàmm bu baax, muy rawatina ndaw yi fi nekk, nañu góorgóorlu bu ñu dugg ci lu ñu war a dugg, bu ñu yàkkamti ba jël alali jàmbur wala ñu jaay lu ñu war a jaay wala ñu dugg ci loo xam ne dañuy tax mu doyadul ñu. Ndax yéen kat jàppale ne kat bu luñ wax ci lu ñu leen wax rek nun ñëpp ko bokk. Bu ñu nee Sénégal te nun ñi sax ñoo ci raw, ndax bu ñu ñëwee ci yéen ngeen wormaal ñu, teral ñu, ñu jàpp ne nun dara lañu, wëlbati ko ñu gis leneen ci yéen dañ naan mais kii mbaadu mooy seen sax kilifa gi dugg ak ñoom ci yenn yi. Kon nag loolu na ngeen ci bàyyi xel. Kon nun liñ seq ak yéen mooy rek fépp foo nga xam ne soxla ngeen fa, muy dem ci autorité yi luñ fa war a wax, ndax dama ne ñun amuñu mag ñu baax ñi daanañu ñaan Yàlla damay ñun ñii nag Li ñu gis mooy dem ci ñoom wax leen lii tax ñu respecté leen, lii tax lañ seq ak yéen ñu def, ndax citoyen, ndax du ngeen ay nit ñu dul nit ñu ay nit yi am valeur ngeen. Kon li ngeen lii immigration ñëpp xam nañ ko. Italie xëy na dafa nekk dëkk bu xam ne tolérant, dafay toléré, waaye li dal fii moo dal fépp. Gis ngeen ko sunu français yi, sunu tubaab yi nekk fële, la fa nekk lépp xam nañ ko, la fa nekk jariñu rek. Te su ëllëgee suñ bëggee def ñu dinu wax lu nekk ak jàpp ñu ay nit ñu tekkiwul dara lañu, te lu ñu am ci Afrique lañ ko amee. Italie gii nag moo ci nekk référence boo xam ne attana sonn ci nit, te moo gën a néew njariñ ci Afrique, ñoo gën a jaxasoo dëkk ak africain yi. Kon nañ fonk ñi fi nekk, nañ leen respecté, bokk ci ni ma ko waxee rek, xëy na ñëw wut sa teraanga, waaye nañ fexe ba lépp luy tax réew mi développé ñu organiser waat it nag baax na ci. Ndax lu baree bare danañ lu ko wax ci loo xam ne dañ ko bëgg di ko jàpp, di ko jàpp, waaye fokk ñu organiser wu, fokk ñu gën a ànd ba nga xam ne loola dana leen gën a yombalal ñoom itam, ndax lu mu yàgg-yàgg dañuy dellu. Te li ci desit mooy barab yi, barab yoo xam ne danañ ko fi mën a am, muy di fi jaamoo Yàlla, mooy kër li ñu tudde kër Sëñ Tuubaa, te ñu di ko tuddee këri lislaam, mooy barab boo xam ne mbooloo moo koy mooy moo ñoo ko fi wut, di fa daje, di fa jaamu Yàlla, di fa daje xale yu mel nii bëgg a xam seen diine ak mag ñi. Loolu lépp dafa am solo. Kon luñ ci man rek nañ ko fexe ba barab bu nekk ñu am ko fa. Waaw, loolu moo tax kon ñu di leen jéglu, di balu àq, di xam ne fii ñu toll, lu àddina bi wëlbati ko, gis ngeen xeex yi am ci pays arabe yi, waxoon naa ko, junjoon naa ko fi sànq, ña nga nag Arabie Saoudite, ña nga nangam ci yooyu, te loolu Yàlla Yàlla la rek. Moom dama ne bu leen buñ jàpp ne ndax lii may wax ne bari na, boo gisee ñuy njàng mi nga xam ne mooy jàngu sunu université yeeg jàng moom bu njëkk boo ñu mosaan jàng arab da ngay daal di defe ne yaa ci ne, kenn duutu dégg ci werante, kenn duutu dégg defe ne lu ne nga defe ne yaa nga ca. Waaye jàngal ay ndaw, yar leen ci diine, yow leen ci ak taalibe, yar leen ci xam-xam, bu dee ci àdduna gënoo leen ko xam, bu dee ci diine gënoo leen ko xam, loolu mooy mën a tax yëf yi jëm kanam. Waaye lii soppeeku léegi nga xam ne jël ay xale ñu ñëw école ubbi ko ci dëkk, tàmbali di leen tere, bu leen defal lii, bu leen def seen waajur nii, di leen doxe nii, di leen waxe nii, loolu dañ koy xeeb, mais loolu moo law ba Arabie Saoudite bi nga xam ne ña fa nekk ñoo daan dimbale ñooñu, nga xam ne salafiyé bi ci foofu la jógee, ndax wax moom dañ koy wax rek mu jàng. Loola moo dem ba naan jël ñooñu di leen may doole, di leen wax dem leen ci tasawuf, ndax ñooñu dañuy jaamu ay xërëm, bu ngeen demee Touba ay armée la fa nekk ñu ngay julli, loolu ñoo koy wax. Am na ñu nekk ci dëkk yooyu de ba léegi si di fa ubbi ay école. Ñooñee nag tey ñoo dem ba tubaab yi xam ne ñoo daan yàq lu bari, mu wëlbatiku këpp ci seen kaw, ñu soog a wëlbatiku nag di ñu bëgg a rey ki wax. May diine ñun nañ xam ne liñ ci am kenn amu ko. Alxuraan nañ ci sukkandiku ak sunna te bokk ko te référé wu nag ci ñi nga xam ne ñoo ko gëm, ndax gëm dara dafa bokkut ak xam ko. Te sëñ Touba mag ñooñu kenn ku ci nekk da ngaa jàng xam gëm ko, teg nu ci yoon woo xam ne gëm gi mooy li gën a jafe. Kon nag nanu ci gën a am xam fu suñu bopp. Kon xëy na waxtu yi dafa gudd te xëy na sonn ngeen soo ba tey nekk ci ay kii, waaye li am solo daal mooy képp ku fi ñëw rek yàlla na Yàlla faj sa aajo. Soxna yi tamit ngeen gën a góorgóorlu, ni ma ko waxee rek sànq, góorgóorlu leen ci seen jàmm Yàlla. Li ci desin weeru koor yi mi ngi jege. Su mu ndaw ko ndaay buñ tàmbali di indi waxi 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 damay tàmbalee bëgg a wuti feebar, ndax weer yàggul te koor digle lu sunu borom digle la, waaye nag dafa am njariñ it ci nit. Kon nañu góorgóorlu bu baax, soxna yi ngeen di jéem a woor, jéem a tamit di julli, loolu daf leen di yokk rek, dana tax day yokk nit ak dana yokk bu baax ak. Kon loolu mu ngeen koy bari na lu nit di ko gàllankoor, ñu defe ne dara la, te fekk nag Yàlla du ko boole ci ñu baax ña, te lam ko sant dajaa am lu mu dul def di doy ko. Bu ko defee nag muy jàmbat, defe ne nit ko ko teg, wala muy ñaanu lii damaa dalu, damaa amul lii, amatuma ko, te fekk bu sellaloon nekk ci la ko rek dana gis la ko góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Kon Yàlla na Yàlla faj aju yëpp, kenn ku ci nekk rek li la fi indi rek Yàlla na ko Yàlla. Xam nañ ne temps bi bari na, bàyyi ngeen seen waxtu, waaye képp ku fi am benn minute wala benn seconde rek te indi leen fi, Yàlla na leen ko Yàlla wutalal lu ngeen ko gën a, lu ko ëpp, lu ko ful ci àdduna ak ci àllaaxira. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Mbàkke. Kon mbokk yi, fu waay toll na tàllal loxoom, sëriñ bi ñaanal nu.
Bu nu àggalee yéen ñëpp da ngeen nuyoo sëriñ bi siyaare, ndax yéen rek yéen a ko fi andi. Bu leen xëccoo, bu leen buxante, bu leen gaañante. Ñu tàllal sunu loxo nun ñëpp, lu waay bëgg nga fas ko. Ñu ñaan tam comme mbooloo mi xaw naa takku, bu siyaare kenn ku nekk bëgg a siyaare tàllal sa loxo ñaan lu mën naa yeex. Te sëriñ bi jàkkaarloo jëmm ji dong faj na aadu fii ak fa nu jëm, faj na njàkkare xol. Kon nanu tàllal sunu loxo nun ñëpp te wax amin. Àggaleen suuf ba sëriñ bi ñaan ba pare.
Ba xale yooyu ñu fi leen sëñ bi
Kon
Dañoo bëggoon bu ñu àndalee ba bi xale yi tuut tànk yi jaar fii waa kër Sëñ Maxtaar yi joxe seenu siyaar nga ñaanal leen ñoom ñu génn.
waaw
Waaw, kon nanu tàllal loxo te lu nu bëgg nu fas ko. Amin yaa rabbal alamin. Ku siyaar rek jàll. Waaw, jàkkaarloo jëmm ji dong faj na aajo ak njàqare. Barke Xaadimul Mustafa, yàlla nu Yàlla yàggal ci kanam barke. Amin yaa rabbal alamin. Amin barke Seexul Xadim. Amin yaa rabbi. Amin. Amin Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg te wér. Seexul Xadim. Amin yaa rabbal alamin. Amin.